Monsieur le ministre Farba Senghor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan gi Sénégal ak si bitim réew.
Alors tey ñu ñëwoon seet si la ngir waxtaan ak yow ci actualité politique, maanaam tolluwaayu réew mi ci wàllu politique, ndax jamono ji coow li bëri na gannaaw bi liste yëpp génne au niveau du Conseil constitutionnel, ñu dese cinq candidats ñu war a jàmmarloo. Jamono jii nii nit ñaa ngi ci alliance politique yi, ñi naan ay transhumance et tout ça. Ñu bëggoon xam monsieur le ministre Farba Senghor fan la toll ci loolu, fan la féete.
Voilà, donc pour le moment, xam nga yoon mayu leen ci période préélectorale bi nga xam ne ci la ñu nekk, fekk ba le 2 di passé ngeen di passé ay soutien. Donc mais mën naa leen wax li nga xam ne mooy sama xelaat ci réew mi ak nan laa gisee élection yi, te yaakaar naa ne foofu sax ci lay dàqee, ndax ci lay li may wax gën a crédible. Kon maa leen di déglu ci question yooyu, waaw.
Mais daal léegi mënoo ñu wax fi nga féete, parce que loolu tamit soxal na ñu bëri.
Li ma leen mën a wax rek pour bañ a enfreindre les règles moo di man sama gis-gisu élection yi daaw ba ren maa ngi koy wax. Man ni ma ko gisee, Macky Sall mooy gagné, ndax il est le candidat le mieux placé pour remporter élection yi. Li tax mooy benn, amul kenn koo xam ne candidat bu nekk ci kanamam la, ndaxte opposition ba jamonoy baax ca temps wu maître Abdoulaye Wade jaar ci ñoom Idriss Seck ba ñëw léegi nii, dañ daan ànd nekk bloc autour de benn candidat, candidat bi nga xam ne moo gën a mieux placé wala candidat bi nga xam ne moo gën a crédible. Loolu moo taxoon Abdoulaye Wade liggéeyoon li ñuy wax bipolarisation entre 1990 ba 1999, mu liggéey ko 10 at, jaarale ko ci parti politique yi, seen appareil yi ak seen militants yi. Gis nga dem Idriss Seck doon na jéem a kër kër yi def bipolarisation, mais moom artificiel la def, parce que dafa bëggoon rek ci wax ak ci kàddu mu fexe ba nit ñi ànd ak moom, mu def ko daaw. Loolu moo taxoon ma ne moom dafay jël course fond, mu def ko course vitesse. Moo tax mu ba 3 weer mu taxaw. Léegi nag xam nga ne course fos bi nga xam ne moo jiitu, ñu koy wax le lièvre, su dayee ba taxaw pour mu jotaat dafay jafe. Te itam d'autre part tam gis naa ci àll bi ne bilan wu Macky Sall li mu liggéey am na une large continuité ci liggéey bi nga xam ne Ablaye Wade liggéeyoon na ko. Lépp loo xam ne Ablaye Wade sumboon na ko ci àll bi, def na ko ba romb ko. Soo seetee li mu liggéey, sama diggante ak Yàlla man laay wax, diggante 2012 ak 2019 romb na ñun ba ñu àndee ak moom ak ñoom Idriss Seck ak ñëpp, ànd aussi ak premier ministre Moustapha Niass ak responsable parti politique yëpp ci premier mandat bi entre 2000 et 2007. Mais méritu Ablaye Wade, c'est d'avoir lancé tout cela. Moo indi esprit bi, moo indi vision bi, mais Macky en réalité moo ko samp, moo ko tabax. Donc li ma gis man ci sama gis-gisu bopp mooy gagner élection yi. Dana xumb nag, dana bëri coow, parce que élèves yi suñ leen a éliminé ci examen muy brevet wala baccalauréat, dañuy mer, dañuy mer. Te loolu moo tax gars yi mer. Donc ça, c'est naturel. Li ñuy wax ku ñu dóor nga jooy, c'est un acte tout à fait naturel. Donc ku ñu gagné tam nga mer, c'est tout à fait naturel. Donc loolu moo tax ma yaakaar ne sama fi ma bokk wala fi keneen bokk amatu ci solo, ndax damaa waxoon ne xaw ma yaa ngi ma doon suivre am déet, ma ne enjeu bi du 2019, du 2019, parce que en 2019, pendant 7 ans, opposition bi dañu nekk di xiiroo, di ŋaayoo. Macky itam dugal leen ci xeex. Ñoom ñuy xeex ay affaire liberté rek, yem Ndakaaru di marché, alors que kële mi ngi liggéey ci biir. Donc loolu moom moo tax ma am yàqin ne ah mbir yi du ren, mbir yi 2024 la. Te 2024 soo gisee ni nga xamee ne noonu la Macky liggéeyee ba ñu yegg ci fractionnement de l'opposition, su ma yeboo sax ni destruction des appareils les plus puissants. Benn bi mooy l'appareil libéral ak PDS. Gannaaw bi ñu jàppee Karim, Ñu ciy coow ba Karim exclu, ñu dem ba Khalifa Sall génn PS ba ñu exclure ko, ñu dem ba Gakou génn AFP ba ñu exclure ko. Ñooñu ñëpp kenn demul. War ngeen a xam ne kon ñooñu danañ gembuwaat suñu amee xel wutiwaat lii ñëw. Loolu moo taxoon conseil bi may joxe du neex nag, xaj na ñi ànd ak Khalifa Sall wala du neex ñi nga xam ne dañu ànd ak Karim Wade, mais man du ma waxal jamais tey, parce que tey dafa yomb a wax. Ku mu neex tey nga li nga gis nga teg ci bët, analyser ko nu la neex, mais man suba laay waxal, parce que li ma mos a wax ba léegi, yéen journalistes yi, ay at a ngi nii su ngeen may dégloo, incha Yàlla da jàppale na ma ba lépp dëgg lay def, parce que kuy analyser da ngay dindi sa xol, nga dindi toute forme de passion. Loolu moo taxoon yonent Yàlla Muhammad, Yàlla si boppam bi mu koy envoyé mission bi, mu yónni Jibril, ñu xotti dënn bi, ñu dindi ci toute forme de passion. Ku mënul loolu, mënuloo analyser. Donc moo tax li may digal Karim Wade ak Khalifa Sall mooy fi mu toll tëj nañ leen, ils ont perdu seen droit civique et politique. Mënuñu dem te mënuñu fexe ba dem, mënuñu xeex ba dem. Suñu xeexoon sax ba mbir yi tasaaroo, il faut ala kulli alin suñu amul amnistie dootuñu bokki dara, c'est définitif. Donc nañ jéem a négocier ji, waxtaan ji ak Macky ca ba muy teel, pour ëllëg ñu mën a am amnistie, mën a préparer wu pour 2024. Waaye suñu ko deful, ëllëg su Macky gagné 2024, ñeneen ay ñëw taxaw, te ñooñu suñ taxawee duñ leen may dara, parce que ñooñu dañuy bëgg toog am ay mandat, te wóorul ne Macky su gagné ba toog dana jëlaat ñoo xam ne suñ ko jàppee dañ koy dugal ndungu siin, comme ni ko Ablaye Wade waxee, mu di leen bàyyi, di leen may amnistie. Loolu nit ñi sax waruñu ko xalaat, nañ ko négocier ca bu muy teel. Donc man loolu moom mooy sama xalaat, parce que man bëgguma di leen wax loo xam ne du man gëw ma ko, voilà.
Monsieur le ministre Farba Senghor, ku dégg ni ngay waxee mën na sax xalaat ne wala boog mu njort ne yaa ngi ci Macky bi, comme ni ko gars yi di waxee. Mais liñ ci jaaxal ba xaw a jaaxal aussi ñëpp mooy ba léegi gisaguñu ki nga xam ne moom mooy président de la République Macky Sall mu lay courtiser comme ni nga xam ne ñoom moom noonu lay courtiser ñeneen ñi. Gis nañ récemment ak le cas de maître Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen. Ndax daf la courtiser wala parce que amoo base wala lan la?
Man base moom xam naa ne am naa ko.
Parce que gis nañ li xew ci élection législative yi ñu jóge.
Base moom xam naa ne am naa ko. Man wax naa ma wax naa ak moom, wax naa la ko, wax naa ak moom.
Loolu kañ la?
Yàgg na, wax naa fii depuis mars, depuis janvier bu daaw, wax naa ki rajo yi ne Macky woo na ma, Macky woo na ma à plusieurs reprises.
Lu mu la wax?
Non, dama wax ma ñëw pour ma jàppale ko. Doon naa ko wax dañuy négocier, nee naa ko dàqu ma ma jàppale la, dàqu ma ma jàppale ko. Mais man wax naa ko itam ne ko man la may am, Yàlla moo ma koy may. Mandat bii nga yore nii, ba ma ko waxee, ma ne ko eggale ko, yow yaak ñi nga àndaloon da ngeen a xeex contre ñun ba am ko, kon dem leen ba mandat bi jeex. Su jeexee, su ma lay jàppale pour nga am beneen mandat, ci laay gën a légitimer et pour ëllëg. Mais li ma jàpp ba jàpp mooy d'abord man Plateau moo nekkoon sama base, mais élection yi damaa dem wate ji dëkk bu ma juddoo, muy Ngélu, commune de Ngélu. Commune de Ngélu man maa ko créé, maa créé département de Gossas. Ba ma fa wotee, tous les bureaux de vote maa jël premier, maa raw Cheikh Kassé ma nga xam ne moo fay maire te ma tegoon ko fa, te muy maire libéral, ndax daa waxoon ne bi may jàppante ak PDS, mu ne Farba fii moom teg ko fi dara, du fi gagné dara. Waa dëkk ba ne ko nag comme Farba moo fi def lépp, benn bureau de vote doo ko fi gagné, te benn bureau de vote gañewul ko fa, ndax maa ngi wax Sénégal ngi may dégg. Donc ni ñoom ay Fadaak Souleymane Ndéné ak ñeneen ak ñeneen amee base, man noonu laa amee base naturelle, te man maa ngi Sénégal fépp, te sama wax Sénégal dañ koy déglu fii ba bitim réew, dañ may déglu, yow da nga may déglu, keneen dañuy déglu. Donc man base multiforme laa am, base en tant que cadre politique di wax Sénégalais yi gëm ko, base aussi Sénégal gépp ba Casamance ak foo dem, man maa doon coordonné PDS en réalité. Donc je connais tout le monde. Yooyu ay waxu yàq der la rek, parce que gis nga gaañi dañuy reetee nit ñi pour kenn du ñemee dem ci Macky Sall waxoon.
Mais ñan ñooy yàq sa der?
Non, dama ne non, man kenn sama der man kenn mënu ko yàq, parce que man dëkk bi liggéey naa fi loo xam ne fu ma romb ak fu ma ak sama njaboot fu ñu romb, ñu ne ko sa papa moo fi def lii wala moo ma defal lii, loo xam ne man sax duma ko xam.
Ñun dem nañu Lyon rek, dem nañu gare de Lyon à Paris, ñu xaw a réer noonu ci yéeg-yéeg wàcc. Benn waay ñëw jël sama valise doom ji ne da koy yenu. Ma ne ko: "Pour lan?" Mu ne ma: "Man yaa ma indi fii, xanaa xamoo ko? Parce que sama papa dafa feebaroon ba sonn, yaa ko jox billet, indi jox ko, fayal ko li ko indil. Ma mujj fi toog, 600 personnes laay diriger fi mu toll France. Donc kii rusuma sax yenu ko Dakar." Donc yu mel noonu ñi ko fi man ci biir dëkk bi ba muy fii ak bitim réew, ñu ne Farba defoo fi woon lii wala defoo fi lii. Alhamdulilah, def naa ko ci nguurug Ablaye Wade, parce que su dutoon ak Ablaye Wade xaj na du ma ko def. Waaye li ma doon wax barki démb ñoom Souleymane Ndéné rek, ma ne ko ñun biir Sénégal gii, soo gisee gars yi naan Ablaye Wade moo leen defal lii, moo leen defal lii, bëri woon nañ fa. Mais si on n'était pas les plus méritants, kenn duñu ko def. Xanaa Ablaye Wade yéene wuñu ko rek daal ñuy jox noonu lim ñu jox, fekk na liggéey luñ ko dara. Parce que Sénégal yi xam nañ ne Ablaye Wade est très rigoureux. Ablaye Wade est très rigoureux. Ablaye Wade, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, joxu leen dara lu ñu mérité wul. Am na ñeneen nag ñuy ñëw wax ko ne ko dañoo am ay nit, mu jël dugal leen, parce que dafa doon wut ay porteurs de voix. Loolu moo indi transhumance. Transhumance, man j'étais au cœur de la transhumance ak Ablaye Wade. Ñi nga xam ne dañoo jógee ci yeneen parti yi ñëw fekk ci Ablaye Wade, ñu ci bëri 80 % ci sama loxo lañ jaar. Ablaye Wade daf ñu woo bi ñu gañee pare, mu ne: "Man j'ai quelque 30 % laa am sama électorat. Xaj na ñoom Moustapha Niass ñëw nañu, am na ñeneen ñu ma jàppale, am na ñeneen ñuy ñëw. Waaye li leer ba leer mooy su ma continuer nii, 2000 prochain mandat ba 2007 du ma ko gagné. Donc pour deux raisons damaa war a wuti ay nit. Benn bi mooy ma am des porteurs de voix, ñu yokk ci mbooloo ma am pour ma mën a dépasser la barre de 50 % largement en 2007. Deuxièmement, ñun xamuñu état, état dañ koo war a jàng. Loolu moo taxoon man ma dugg jël ay ministère bi ngeen di wax entrisme, ngeen di ma joxoñ ŋaañ ŋaañ nañ ma Ablaye Wade, ŋaañ nañ ko. Li bon li ñuy wax nii, ñëpp wax nañ ko Ablaye Wade, te Ablaye dem na ba nekk président. Mu ne loolu moo taxoon ma def entrisme. Damaa bëgg a xam jël ñi nga xam ne doon nañu liggéey ak PS, am nañu xam-xam, xam nañu nu ñuy yoree état ak xam nañu nu ñuy yoree mbooloo, ma jël leen. Loolu moo indi transhumance.
Bon, loolu leer na. Kon daal jàpp nga ne Macky mooy gagné élection yi. Loolu moom xam naa léegi moom leer na.
Loolu moom Sénégal xam nañ ne ku koo xam nañ ni ragaloo Yàlla, xam nga ne depuis janvier daaw ba ren man maa ngi koy wax.
Mais est-ce que gëm nga ne mën na ko gagné tamit premier tour comme ni ñu koy waxee ñoom?
Dafay gagné, keneen nekku fi.
Premier tour.
Keneen nekku fi. Xam nga, nañu def rek analyse bu ndaw. PDS mi ngi amoon 35 % en 2012. Élection législative 2017, PDS am 17 pour cent. PDS, xam ngeen ne moo seen yokkuwul. Xam ngeen yéen ñëpp, xam ngeen ne PDS yokkuwul. PDS dafa explosé. Bi PDS explosé, Madické ruudu ko rey doon dugg ci suuf. Donc am naa yaakaar ne ñetti prétendants yiy jël électorat PDS, il y a Madické, il y a Macky Sall, président Macky Sall, ak il y a Idrissa Seck. Am naa ci yaakaar.
Ñoo koy justifier loolu?
Non, parce que ce sont des libéraux, te nit ki su dawee fu mu xam rek lay mën lay làqu ji. Kenn du daw làqu ji foo xam, kenn du daw làqu ji foo xam ne xamuloo ko. Donc foofu la ñuy mën a dugg, 90 % yi et plus foofu la ñuy dugg. Man xañ naa ne Madické lu mu ëpp doole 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 du passé la moitié, du passé 8 %. Xam nga loolu, xam nga loolu li kes. Kon bu tasaaroo te xam naa Macky itam dana ci am lu bëri, parce que Macky dafa jël ay nitu PDS, mu nommé leen pour bugg leen a def point de mire. Par exemple, fu nekk dafa nommé benn. Soo seetloo Modou Lamine Keita, mu dóor ko Casamance, ñoom Khafor Ablaye Sow mu dóor ko dans le Saloum, à Kaffrine, ak ñeneen ñu bëri mu jox leen. Donc génération bu ñu wax génération perdante mooy ñu nekk PDS, nga xam ne 2011 ñu bëri, xale yu bëri dañ doon commencé dugg ci nguur, commencé am affaire ba yàqu, ñu daanu. Mais ñooñu suñu continuer di dem 7 ans encore, PDS amul nu ñuy def, du la génération perdante. Ils sont obligés de venir vers Macky. Donc Macky itam dina ci am, Idrissa moom itam dina am, parce que am na ñoo xam ne man xam naa leen, ñoom dañu bëgg Idrissa rek, Ablaye Wade moo tax demuñu woon. Donc ñoom ils sont obligés de partir. Mais Idrissa dafa mal gérer PDS, les militants du PDS, parce que Idrissa n'est pas allé vers le PDS.
Idrissa dafay viser dem seeti Ablaye Wade ak Karim Wade pour ñu yàkkal ko PDS. Te Ablaye Wade, waxoon naa leen ne du jox kenn PDS, yéene wu ko Madické, yéene wu ko Omar Sarr, te du ko jox keneen, parce que doom ji moom la koy wutal. Te l'histoire mi ngi ñëw, dégg nga, danañu wax, waaye gëm naa ne affaire bi du mujj fenn, wala ba suñ ko doon dem itam dañuy dem ba xam ne kooku du am dara. Donc noonu laa gisee, parce que Ablaye Wade en réalité, yàgg naa koo wax, moom li muy viser mooy am un contentieux électoral issu de l'élection présidentielle de 2019.